Nee na mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nee na mu ngi jiital kàddoom ci buur turu buur bu tedd bi, te mooy suñu borom tabaraka wa taala, ci bismillahi rahmaani rahim. Di sant suñu boroom bi nga xam ni moom Yàlla moo ñu digal ñu sant ko ci baatu alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax moom Yàlla moo ñu wan niñ ko war a sante. Bu ñu ko wonul woon, ñun duñu xam nan lañuy sante suñu boroom tabaraka wa taala. Ginnaaw bi ñu santee jaar ko foofu yépp, ñu julli ci ki nga xam ni mooy xayrul xalqi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Serigne Cheikh nee na di wuutu koo xam ni nag matuñu ko kuutaay. Nee na moom Serigne Cheikh mu toog ak rakkam yu tedd yu baax yii. Nee na ñoom ñii ñépp nag fa tabarakallahu ñu fas yéene wuutu koo xam ni ñoom day ñoo ngi wuutu, waaye wóor na leen ni matuñu ko kuutaay. Nee na xanaa dañuy feeñal seeni jëmm rek ñoom, ñu xam ni Serigne Cheikh Tidiane Sy mu ngi toog, Serigne Moustapha Al Amin ak seeni rakk. Nee na loolu rek seen jëmm yooyu mooy tax ñoom ñu xam ni am na ku ñu fi wuutu, waaye wóor na leen ni mënuñu koo wuutu. Nee na kooku nag mooy ki nga xam ni mooy sunu xalifa, mooy sunu baay, di sunu soppe, di sunu kilifa, di sunu sëriñ, muy Seydi Aboubacar Sy Alxaaji Mansour. Nee na xanaa di doyloo rek kàddu ga nga xam ni moom la sunu maam Cheikh Alxaaji Malick Sy radiyallahu anhu doon jundu ca xilaasu saab ne inna rasula bi xadril mursili takimi. Kenn ku nekk ka nga wuutu yow yaay moom, te ku toog wuutu ndaw ña ka nga wuutu yow yaay moom. Sëriñ bi nee na mi ngi yëkkati kàddoom ginnaaw cant yooyu la yëpp ak jaare ko ci xalifa bi ak njaboot gi. Nee na di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ni ñoo teew ci jotaay bi, ñoom ñëpp di leen ziyaara. Nee na moom sëriñ Cheikh nee na mu ngi ñaan Seex Muhammadul Moustapha Sy Al Amin, nee na mu may ko. Nee na ñoom ñu ànd nag nuyu seen jigéen, seen soppe di Adja Soxna Umu Kalsum Mbay, bu sunu bajjan, bu sunu yaayu daara Soxna Umul Xayri si borom waañu. Nee na ñaan Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, yàlla na ko Yàlla may wér te Yàlla guddal fanam lool, moom Soxna Umul Xayri, moom Soxna Umu Kalsum. Sëriñ bi nee na Soxna Umu Kalsum liggéeyam rëy na fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina. Nee na lu bari moom Soxna Umu Kalsum mu ngi koy def, waaye du sax lu mu mën, xanaa xol bi ak pas-pasam ak yéeneem rek moom lay topp. Nee na mi ngi nuyu it sunu bàjjan Ayda Si Dabaax, Ayda Siise di waaw fa tabarakallahu bi mu bokkal toogal, di yaayu Jaañ Si Mbeng, ancien maire bu Tiwaawan, ak sunu jigéen yu baax yii nga xam ni ñoom la toogal ñoom ñëpp, di soxna Ndey Astu Si Al Amin ak soxna Yaay Daba Si Mouhamadul Moustapha Si Al Amin, ak jigéen ñu tedd ñi nga xam ni ñoom la bokkal toog ñoom ñëpp, ñu bokk ñëw ci guddi gu tedd gi di guddi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Cheikh nee na ñu nuy nag sunu gouverneur muy monsieur Aline Badara. Nee na ci kàddoom yu rafet yi nga xam ne moom la yëkkati léegi. Serigne Cheikh nee na mu ngi lay ñaanale Yàlla yéene bi nga am ak nesër bi nga yéene am ko ci dëkk bi, Yàlla na la Yàlla may nga motali ko ak alhamdulilahi rabbil alamina. Nee na di nuyu monsieur le ministre di Hadji Ousseynou Ly. Sëriñ bi nee na fa tabarakallahu di kontaan ci sa jotaay.
Nee na mu ngi jaareel nuyoom ak ziyaaram ci yow, nga àggal ko ci président monsieur Diomaye ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp ci gouvernement bi.
Suñu Yàlla eggal.
Nee na sumb yi mu sumb ci réew mi, nañu ñaan Yàlla, Yàlla na ko ko Yàlla motalil ci sago. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ñu kilifa yi fi bokk toog yépp,
Sëriñ bi daal nee na mi ngi nuyu mboolem kilifa yi nga xam ni teew nañu ci jotaay bi, te Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin tudd leen ñoom ñëpp fa tabarakallahu, di ay kilifa ci afaax muxtalifa yi nga xam ni fa la ñu bàyyi ko, ñoom ñëpp ñëw ànd ak ñun ci guddi gu tedd gi.
ñu njabootu Seydi El Hadji Malick ñoo fi toog,
Nee na nag ñi fi toog ñëpp njabootu maam Cheikhul Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu lañu ñoom ñëpp,
wala njabootu diine ji yëpp,
wala nee na njabootu diine ji yëpp sax fa tabarakallahu.
ñu ko Cheikh Seydi El Hadji Moustapha.
Nee na ni ko Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin waxee.
Kon daal ñu ngi beral nuyoo suñu président Alxaaji Bàcc Sekk.
Nee na mi ngi beral nuyoo sunu président di Alxaaji Bàcci Sekk mi nga xam ni lii moo ko saytu ci ndimbalu ñi mu ko àndal ñoom ñëpp fa tabarakallah.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel,
Serigne Cheikh nee na mi ngi leen di nuyu yéen comité boobule, di leen ziyaara fédération bi ak ñi ñu ko àndal ñëpp, di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gii.
di leen ñaanal Yàlla li ngeen ci def, Yàlla Yàlla wuutuñu ci yéen, fayal ñu.
Nee na mu ngi leen di ñaanal Yàlla lépp loo xam ni def ngeen ko, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla wuutuñu ci yéen fayal ñu leen.
Di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Nee na nag ginnaaw nuyoo yooyu yëpp ak ziyaar yëpp ak nuyu Serigne Babacar Sy Cissé fa tabarakallahu, nee na mu ngi di rakkam di léppam fa tabarakallahu. Nee na ginnaaw loolu yëpp ak kilifa yëpp, njabootu Maam Seex Alxaaj Malik yëpp, nee na mu wax baatu nag asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëñ Sidi Ahmed, ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel,
Nee na Serigne Sidi Ahmed, Serigne bi nee na mi ngi lay nuyu, mi ngi lay ndokkeel ci jotaayu démb bu tedd bu am solo bi nga xam ni moom nga taxawee ci xadaratul jumaa bi.
ñëpp a ko rafetlu tabaarakallah.
Serigne Cheikh nee na taxawaayu démb bi nee na ñépp a ko rafetlu fa tabarakallah.
Nuyu sëñ Moustapha mi nga xam ne tey moo jëmmal xalifa bi,
Nee na nuyu nag Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy ibnul Khalifa mi nga xam ni moo jëmmal sunu bàyyi Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour al Khalifa.
bu dul woon joxe cër kon kàddu gi tey moo koy.
Wallahi nee na budul woon joxe cër, nee na kon kàddu gii tey yow yaa koy jotal ci ndigalu wayjur wa ak xalifa bi ak mbokk yi.
Kon daal ñu ngi
Nee na kon daal mu gàttal nuyoo bi foofu, ndax kenn ku ci nekk rek tudd na la nee na ci xolam, tudd na la it ci xelam, jox na la loxo xolam, mu ngi lay nuyu njëlee ziyaara.
di wax yéen mbokk yu góor yi ak mbokk yu jigéen yi,
Sëriñ bi nee na mu ngi wax yéen mbokk yu góor yi ak yéen mbokk yu jigéen yi.
mbokk yu tedd yi,
Nee na ak mbokk yu tedd yi nga xam ni ñoo wuyu si tey ci guddi gu tedd gi.
ci ëtt bi nga xam ne mooy mën nañu wax mooy Madina Mubarak,
Nee na ci ëtt bii nga xam ni mën nañoo wax tey nii mi ngi bokk ci dëkk yi nga xam ni dëkk yu tedd la, ñu mën ko tuddee ci ay almadina almubaraka,
muy dëkk yi nga xam ni bokk na ci dëkk Yàlla barkeel.
muy dëkk yoo xam ne nag bokk na ci dëkk yi nga xam ni moom la Yàlla barkeel, muy fii ci Saint-Louis di Ndar.
Waxuma sax Cheikh Seydi Aboubacar,
Nee na waxul sax Seexul Xalifa Abubakar radiyallahu anhu mi nga xam ni moom moo fi nekkoon taxawal lu mel nii, mu ni waxul sax ngir moom,
waaye ñi fi jaar ci nitu Yàlla
waaye lii fi jaar ci dëkk bii ci ay nitu Yàlla
ci wàllu xam-xam,
ci wàllu xam-xam, jàng ak jàngale.
bu ñu leen doon lim rek
Nee na nitu Yàlla yooyu bu ñu leen doon lim rek, nee na ak seeni jaar-jaar,
ak seeni jaar-jaar la ca aju ci ngëneel,
nee na la ca aju ci ay ngëneel, nee na kenn xamul nu mu doy ci ngëneel yu kawe.
kenn xamul noonu. Fa tabaarakallah,
Sëriñ bi nee na fa tabarakallahu,
ñu tënkoon nag suñu kàddu rek
nee na dafa tënkoon rek ci ay kàddoom.
ci ni ko ñu fi jiitu waxe,
Nee na ñi ko nga xam ni ñoom Cheikh Ahmad Tidiane Muallim, ñoom ñi jiitu woon di def ay waxtaan ak Mouhamadul Mansour Diène, ni ñu ko waxee ci seen kaddu,
ñu fi jël ay parole,
ak ñi fi jël ay kaddu ñoom Oustaz Khalifa Niang fa tabarakallahu, ak ñoom Oustaz Moustapha ak ñi ñu ko àndal ñoom ñëpp.
coow li yëpp
Sëriñ bi nee na coow li lépp li muy bari bari bari,
ci wàllu tariqa bi
nee na ci wàllu tariqa bi nga xam ni moom la ñu nekk muy tariqatu tijaaniyatu,
ñaar moo ko lal.
sëriñ bi nee na ñaar rek moo lal tariqa bi.
Ba dama ni ñaar moo lal loolu,
Nee na ñaar moo lal loolu, coow li yépp ñaar moo ko lal, ñaar moo ko lal.
ñaar moo ko lal. Ñaar yi
Nee na ñaar yi
Mooy ni ko suñu maam ju baax ja waxe,
mooy ni ko sunu maam ju baax ja waxee,
Cheikh Seydi Aboubacar,
Seex Seydi Aboubacar Si radiyallahu anhu.
bi himmatin
Nee na dafa wax ni bi himmatin aw bi xaalin xaaza tarbiyatan ni'mal murabbi muribul xaq yardaahu.
aw bi xaaj ni'am.
أو بحال حاذا
بيت نعم المربي مهرب الحق يرضى.
خليفان عمت مزاياه بل دارت زواياه، عمت مزاياه بل دارت زواياه.
لخجاك ربا بلا خلوة أصحابه علنا حتى استقاموا فيا لله من خاف.
خليفان عمت مزاياه بل دارت زواياه، عمت مزاياه بل دارت زواياه.
شيخ تيجان بهمة أو بحال حازتر بيت نعم المربي مهرب الحق يرضى.
خليفة.
Incha allah. Jërëjëf alxaaji Dudu.
Yal na Yàlla fay sëñ Babacar Sy.
Sëriñ bi nee na Yàlla nañu Yàlla fayal Seyxul Xalifa Aboubacar Si radiyallahu taala anhu.
Bu ko neexoon jiital xaal, waaye himma la jiital.
Nee na bu ko neexoon ci ni mu woyee, nee na mu jiital al mu indi xaal tekkee ke himma, waaye himma la jiital soo kee indi xaal, bi himmatin aw bi xaalin.
Xaal. Fa tabarakallahu,
Nee na ni Seyxul Xalifa waxee radiyallahu anhu, fa tabarakallahu,
kaala
mu ni kaala.
ndigg lañ koy jëkk takk,
Sëriñ bi nee na ci ndigg lañ koy njëkk a takk.
fa séene wuti jom.
Nee na fas yéene nag jug dem wuti jom.
Bés boo ko amee rek,
Nee na bis boo amee jom ja,
bu kaala gi ñëwee ci bopp bi rek
nee na bu kaala gi ñëwee nag ca bopp nga koy daal di takk.
mu rafet,
Nee na mu soog a mën a rafet.
waaye bu jëkkee ci bopp,
Nee na waaye kaala gi bu njëkkee ci bopp, nee na te jom nekku fa, nee na ci suuf rek lay mujj.
ci suuf rek lay mujj. Yal nañ ci Yàlla musal.
Sëriñ bi nee na Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax maam Cheikhul Xalifa jiital bi himmatin aw bi xaalin.
Aw bi xaalin xaaza
Xaasa mu ni nag loolu li ko làq lépp nag tarbiyatan.
tarbiyatan ni'mal murabbi
Mu ni nag ni'ama al murabbi muribul xaqi yardaahu, te mooy suñu boroom radiyallahu taala anhu.
muribul xaqi ahlu tariq. Ma ni ñooñ tariqa bi,
Mu ni ñooñ tarixa bi
Cheikh
Cheikhu Tijaani Sharif radiyallahu taala anhu, radiyallahu taala anhu,
radiallahu taala anhu, loolu la sose tariqam.
nee na loolu la sosee tariqaam bii di tarixatu tijaaniyatu.
Laqad ihtama rijaalu min almashaayix alsuufiya bi tarbiyati ruuxiya bi shaklin kabirin, xaytu yarawna anna tahdib annafsi wa tazkiyataha huwa tariquhum ila maarifati alxaqi walwusul ila maqaamaati saalikin. Kama yahdifu hada annawcu min altarbiyati bishaqayha altarbiyati bilxaal wa tarbiyati bilhimma ila tahdib annafsi wa tathiriha min alrazaili wa taxliyatiha bilfadaili. Ayuha aljamcu almubarak, tuctabaru altarbiyatu bilxaali wa tarbiyatu bilhimma mutakaamilatayn fi tariqati tijaniya, xaytu yatimu altazkiisu ala kiltayhima litaxqiqi alhadafi alasma, wa huwa altaqarrubu min Allahi walwusulu ila maarifatihi. Fatarbiyatu bilxaali tatamathalu fi ta'thiri ijabiyan ala almuxiitina bilcheikh almurabbi, fi an yakuna alcheikhu qalban wa qaalaban namudajan xayyan lilqiyami alruuxiya walsulukiya walcamaliya, bimacna anna almurida alsaalika yatalaqaa altawjiha walirshad alzahiri walbatini min xilaali almawaajid allati walwaaridaat allati taxshaahu wa tanzilu alayhi من الله تعالى دون مجهود أو كلفة منه، فهو يتلقى سائرا على طريق ملازما لشيخه الفيض الإلهية والتوفيق الربانية. هذا نتيجة تأثره بحال شيخه القدوة في حاله ومقاله وأفعاله. وأما التربية بالهمة فتعني أن المريد السالك يسلك مسلك ويتبع إشارات الشيخ المسلك عن طريق المجاهدة والرياضة واتباع الآداب وقراءة الأوراد والأذكار وقراءة القرآن الكريم ونوافل الخير التي يكلفه شيخه إياه ومرشده الروحي، فهو يسير ملتزما على هذا الطريق بمجهوده الشيخ الشخصي. فالحال هو ما ينزل على القلب من الله بلا كلفة، بينما الهمة هي ما يكلف هو به السالك نفسه من الرياضيات والمجاهدات لتزكية النفس واقترابه من الله. والحال يناسب أهل التقدم، فالهمة هي للمبتدئين وطالب السلوك. وقد جمع وتبنى مؤسس الطريقة الأحمدية التجانية كلتي تربيتين، التربية بالهمة وتربية بالحال. والهدف في ذلك الوصول إلى مقام الإحسان الذي هو مقام المعرفة الكاملة بالله تعالى، ومقام الإحسان هو مقام تحقيق العبودية الكاملة لله تعالى التي عبر عنها الرسول صلى الله عليه وسلم بقوله: أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. وفي هذا المقام يتحقق العبد بجميع الفضائل الأخلاقية ويتطهر من جميع الرذائل الأخلاقية، فيكتسب محبة الخالق الذي يتفضل عليه بإفاضة رحمة الخاصة عليه، وهي كمال المعرفة بالله تعالى. هذا هو الهدف في جميع الطرق الصوفية، وهو الهدف أيضا في طريقة التجانية. ولذا قال مولانا الشيخ العارف بالله الولي الأكبر والخليفة الأشهر أبو بكر رضي الله عنه، مشيرا إلى جمع النوع من التربية بالهمة والتربية بالحال عند شيخنا أحمد التجاني، نفعنا الله ببركاته، بهمة أو بحال حاز تربية نعم المربي مربي الحق يرضاه. أيها الجمع الكريم، فلنعلم أن المدار في طريقتنا هذه التجانية هو التقيد بالشريعة المطهرة والسنة الشريفة ظاهرا وباطنا، وهي طريقة الشكر والفرح بالمنعم سبحانه والنظر في أحوال القلب وما يصلحه وما يفسده، لا على التضييق على النفس وتقشف والاستخشان في المأكل والملبس والمسكن عليه وعليه. لا لا. قال جدنا أبو بكر رضي الله عنه في وصف أحوال أهل هذه الطريقة من الاعتدال بدليل الآية الكريمة: وابتغ فيما آتاك الله دار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. فقال رضي الله عنه: فلا ترى أحدا من أهله أبدا إلا وسيماه في حسن وتزيين. وأختم كلمتي بالشكر والامتنان للجميع على حسن الحضور، فجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Tabaarakallah.
Maanaa ñu ngi tënk rek.
Sëriñ bi mu ni maanaa li mu doon wax ci langue arab, mu ni xanaa tënk rek.
Ci suñu dundin ci wàllu tariqa bi.
Nee na li mu doon wax lépp daf ko mu ni mu nekk sunu dundin ci wàllu tariqatu tijaaniyatu.
Ngëneel ya ci aju.
Nee na ak ngëneel ya nga xam ni moo ci aju.
Dañuy wax diggante tarbiya himma ak tarbiya xaal.
Nee na dañuy wax ci diggante tarbiya al himma ak tarbiya al xaal.
Bu himma saxul,
Nee na bu tarbiya himma saxul, Nee na tarbiyatu al xaal du mën a ñëw.
xaal du mën a ñëw. Am sa njaboot, sa mbokku pas-pas.
Sëriñ bi nee na mu di ko misaal, mu ni am sa mbokku pas-pas.
Comme ni ñuy ànd ak yéen di ko bokk.
Nee na comme nii ñu àndee ak yéen di ko bokk lépp.
Ci wàllu xew-xew yi.
Nee na ci wàllu xew-xew yi.
Fu ngeen yëg ni kër gi soxla na.
Nee na fu ngeen yëg ni kër gi soxla na.
Ngeen taxaw ca loola.
Nee na ngeen jóg taxaw temm ca loola.
Dang-dang.
Nee na ànd ak dang-dang.
Guddi.
Guddi.
Suba.
Suba.
Ak ngoon.
Ak ngoon.
Lu war la.
Mu ni loolu lu war la.
Ci wàllu tariqa bi.
Ci wàllu tariqatu tijaaniyatu bii ñu nekk.
Ndax ñi ñu Yàlla booleel.
Nee na ndax ñi ñu Yàlla booleel.
Ci wàllu tarbiya.
Nee na ci wàllu tarbiya.
Li nga bëgg lépp.
Nee na li nga bëgg lépp.
Ci tarbiya nga ko mën.
Nee na ci tarbiya nga ko mën a amee.
Fonk sa diine.
Nee na fonk sa diine d'abord.
Ndax moo ci jiitu.
Ndax fonk sa diine moo jiitu ci lépp loo mën a gis.
Boo dégloo Seydi El Hadj Malick.
Nee na boo dégloo sunu maam, maam Cheikhul Xaaji Malick Si radiyallahu anhu.
La mu waxoon wathiqtu.
Nee na la mu waxoon wasixtu.
Billaahi.
Wasixtu billaahi.
Wa bil Wa bin nabiyil Mustafa.
Wa bil kitaabi. Wa bi nabiyil Mustafa al awaabi.
Wala Seydi El Hadj Malick.
Nee na loolu la maam Cheikhul Xaaji Malick Si waxoon, wasixtu billaahi wa bi nabii wa bil kitaabi wa bi nabiyil Mustafa al awaabi.
Yàlla.
Mu ni Yàlla.
Li tax mu binduñu.
Nee na Yàlla li tax mu binduñu.
Jaamu ko rek.
Nee na Yàlla li tax mu binduñu mooy ñun ñu jaamu ko rek, ñun jaam yi.
Soxlawul leneen ci ñun.
Nee na Yàlla soxlawul leneen ci ñun lu dul ñu jaamu ko.
Bi ci des.
Nee na li ci des.
Mooy nga nangu wéetal Yàlla.
Nee na yow jaam bi nga nangoo wéetal Yàlla sa borom tabaraka wa taala.
Bi muy woolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na Yàlla bi muy woolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama.
Cër yi mu am ci moom bare na.
Nee na cër yi mu am ci moom bari na.
Waaye bi ko ci dàqal.
Waaye nee na bi ko ci dàqal mu woo ko.
Subhaana alladi asra.
Nee na lam ko wax mooy subhaana allasi asra.
Bi abdihi layla.
Nee na baat ba mu utilisé mooy bi abdihi laylan.
Ndax cëru jaam ba la jël.
Nee na cëru jaam ba la jël foofu utilisé ko digganteem ak boromam, moom digganteem ak Seydina Muhammad moom Yàlla.
Neewu ko bi nabi yi.
Neew ko moom yónni moom Yàlla bi muy woo Seydina Muhammad neewu ko bi nabiyihi.
Wala bi rasuli.
Nee na waxu ko bi rasulihi. Nee na lim ko wax rek bi abdihi, sama jaam bi.
Moo tax Seydi Hadj Malick.
Nee na moo tax maam Cheikhul Hadj Malick Si radiyallahu anhu.
Yal nañu ko Yàlla fayal.
Yàlla nañu ko Yàlla fayal moom maam Cheikhul Hadj Malick Si radiyallahu anhu.
Wathiqtu billahi.
Nee na la mu ñaan wax ni wasixtu billaahi.
Wa bil kitaab.
Wa bil kitaabi.
Mooy téere Yàlla.
Nga xam ni la muy dëgërloo yépp moom maam Cheikhul Hadj Malick digganteem ak boroomam mooy téere Yàlla bi.
Li la Alquran indi digal la ko.
Nee na li la Alquran indil digal la ko.
Yonent jaar ci seen sallallahu alayhi wa
Nee na mu jaaree ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama.
Nga topp ko nam la ko waxe.
Nee na nga topp ko na mu la ko waxee.
Wala.
Nee na wala.
Nga teg ko fale.
Nga teg ko fële.
Nekk ca la la neex.
Nekk yow ca la la neex.
Kooku moom.
Nee na bu boobaa kooku moom.
Fa muy lu mu jàng rek.
Nee na lu mu jàng rek.
Alquran mi ngi koy rëbb.
Nee na kooku de lu mu jàng rek Alquran mu ngi koy rëbbu.
Wathiqtu billahi.
Mu ni nag maam Seex Xaaji Maalik nag ñaanam gu réy googule mu wakkilu wéeru wasixtu billaahi wa bil kitaabi.
Wa bin nabi.
Wa bin mu teg ca nag xataf ca wa bin nabiyil Mustafa al awaabi.
Sopp yonent Yàlla Muhammad.
Sopp yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallama.
Ak jëfe sunna.
Ak jëfe nag sunnaam moom maam Seex Xaaji Maalik.
Loolu la woo boppam.
Moom maam Seex Xaaji Maalik loolu ci la woo boppam.
Ci la woo ñi mu am ñëpp.
Ci la woo it ñi mu am ñépp moom maam Seex Xaaji Maalik.
Te am na loo xam ni su bu jiituwul.
Te nee na am na loo xam ni bu jiituwul.
Ba toog.
Ba toog.
Leneen du ñëw.
Nee na leneen lu ñëw.
Du am fu mu.
Du am fu mu toog.
Kon fa tabaarakallah.
Nee na kon fa tabaarakallahu.
Tariqa bi li mu laaj.
Mu ni tarixa bi li mu laaj.
Mooy tënku.
Nee na mooy tënku. Waaw.
Moom sa bopp.
Nee na tarixa bi boo ci xasee nekk ba tënku ci tënku gi nga xam ne moom la ñu wax, nee na dootoo moom sa bopp mukk.
Pour lu la neex rek.
Nee na pour lu la neex rek nga dugg ca wala lu la neex nga def ko.
Lu bari jamono mën na la ko may.
Nee na lu bari jamono mën na la koo may.
Ci wàllu jamono.
Nee na ci wàllu def defu jamono.
Loolu jamono la laaj.
Loolu jamono moom la laaj moom bu la neexee.
Waaye li nga engagé wu.
Waaye li nga xam ne yaa ci engagé wu nag.
Te lii nekk règle bi.
Nee na te lii nekk règle bi.
Ñu jox la charte.
Ñu jox la ay charte yoo xam ne te ngay tënku.
Te muy dëgg ci yow.
Nee na te nga tëggu ca muy dëggu ci yow.
Ñu jox la ko.
Ñu jox la ko.
Nga teggi ko.
Nee na nga teggi loola.
Nekk ca leneen.
Nee na nekk ca leneen.
Yaa ca des.
Nee na yow de yaa ca des de.
Waaye ña ngi ko seqal.
Waaye ña ngi ko seqal. Nee na dem nañ bu yàgg desatuñ ca yow.
Kon fa tabarakallah.
Nee na sëriñ bi nee na kon fa tabarakallahu sartu tariqati li tariqati laa li cheikhi.
Kon fa tabarakallah.
Mu ni kon fa tabarakallahu.
Muy loo xam ni.
Nee na muy loo xam ni si.
Day defar ruux.
Nee na tarixa bi dafay loo xam ne day defar ruux doomu aadama.
Mag ñu baax ñu ñu Yàlla booleel.
Nee na mag ñu baax ñi ñu Yàlla booleel ñépp.
Ci loolu la ñu sóobu woon.
Nee na ci loolu la ñu sóobu woon pour mën a defar seen ruux.
Ci loolu la ñu sóobu woon seen njaboot.
Ci loolu it la ñu sóoboon seeni njaboot.
Muy loo xam ni.
Nee na muy loo xam ni.
Lu Yàlla gërëm la.
Lu Yàlla gërëm suñu borom tabaraka wa taala la.
Mu jaar ci yonent Yàlla Muhammad.
Mu jaar ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama.
Mu jaar ci.
Mu wàccee ko ci Cheikhuna Ahmad Tidiane Sharif al Fatimi radiyallahu taala anhu.
Ahmed Tidiane. Ba agsi ci.
Nee na ba mu agsi nag fii mu agsi ci maam Cheikhul Xaaji Malick Si ak tey ji fi mu yegg si tey ci kër Seydi Xaaji Malick.
Kon fa tabarakallah.
Sëriñ bi nee na kon loolu yëpp fa tabarakallahu muy tarixatu tijaani yëpp boobu.
Ci taxawaay yi ngeen taxawee.
Nee na njaboot gi ci taxawaay yi nga xam ni yéen moom ngeen di taxawee.
Ci xadaratu jumaa bi.
Nee na ci xadar yi nga xam ni mooy xadaratul jumaa yi.
Ci wadifa bi.
Nee na ci mbalaanu wadifa yi.
Ci alquran bi.
Nee na ci jàng alquranul karim yi.
Ci roy sunna si yonent Yàlla Muhammad.
Nee na ci roy sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ci sopp.
Nee na ci sopp ko nag encore boole ca.
Ak ci nawaafilil xayr yi.
Nee na ci ak nawaafilal xayriyaat yi nga xam ni yéen a ngi koy def muy ndollente yiw yi nga xam ni moom ngeen di wuti di ko ci dolli.
Fa tabarakallahu.
Sëriñ bi nee na loolu yépp fa tabarakallahu.
Mooy li am njariñ.
Nee na loolu yi mooy li am njariñ ci doomu aadama bi pour nga defar mën a defar sa ruux ba mu mën a àgg fa mu mën a àgg.
Ndax ci seen baax ñoom mag ñi.
Nee na ndax ci seen mbaax ñoom mag ñi.
Wala ñooñ tariqa bi.
Wala ñooñ tariqatu tijaaniya bi.
Bu doon seen sago.
Nee na ñoom day bu deen soon sago.
Fu ñu nekk rek.
Nee na fu ñu nekk rek.
Seen njaboot nekk ak
Seen njaboot nekk ak ñoom ca boobale xaal.
Ci kaw.
Nee na ci kaw nag.
Tarbiya bi.
Tarbiya bi.
Nangul nga leen ko.
Nga nangul nga leen ko yow njaboot bi.
Ba mu dëggu ci yow.
Ba mu dëggu ci yow.
Ba xaal bi di ñëw.
Nee na bu xaal bi dee ñëw.
Doo ko yëg sax.
Nee na doo ko sax yëg. Waaw. Kon taalibe bi il faut que mu nangu tarbiya.
Bi himma.
Bi himmatin.
Moo tax Seydi Sëñ Babacar
Nee na moo tax Seexul Xalifa jiital himma te mooy joxe yitte effort.
Fonk sa diine.
Nee na Sëriñ Babacar Si fonk sa diine.
Ma ni himma bi.
Nee na himma bi.
Bala ngay wax waxu tariqa.
Nee na balaa ngay wax waxu tarixa.
Fonkal sa diine.
Nee na fonkal sa diine d'abord.
Sa julli juróom.
Nee na sa julli juróom.
Sa laabu ndox.
Sa laabu ndox.
Sa ferlu.
Sa ferlu.
Ba ba ngay jàpp.
Nee na ba ba ngay jàpp.
Mun na na nga fonk di julli ci jàkk.
Mu ni la na nga fonk di julli ji ca jàkka ja.
Ndax kuy jullee ca jàkka ji doo julli lu dul waxtu, waxtu rek ngay.
Nee na kuy jullee ca jàkka ja doo julli lu dul waxtu. Waxtu rek ngay julli.
Waaye nga tëdd ci sa kaw lal.
Nee na waaye nga tëdd ci sa kaw lal.
Nga dégg baatu woote.
Nee na nga dégg baatu woote te mooy baatu noddu.
Hayya ala salaa.
Nee na nga dégg baatu hayya ala salaax.
Hayya ala falaax.
Nee na nga dégg hayya ala falaax.
Ah, Seck bàyyi.
Waaw.
Sa Seck ñu ngi koy.
Baye Idda Seck, Serigne Cheikh Tidiane Sy Mouhamadul Mansour ak Serigne Moustapha nee na ñi ngi lay nuyu, nee na ñi ngi lay yewwi ndax toogaay bu yàgg bi. Nee na ñi ngi bëgge sa jotaay lool fa tabarakallahu.
Ku xool ci moom mi.
Nee na Serigne Cheikh nee na ku xool ci Baye Idda mii.
Xam nga tarbiya himma.
Gis nga lim doon wax, nee na xam nga tarbiya himma.
Bu saxee ci yow, bu xaal bi du dugg, ak lu mu la mën a fekkee, sa yoon nekkul ca.
Nee na bu saxee ci yow, nee na bu xaal bi dee dugg, ak lum la mën a fekkee, nee na sa yoon nekkul ca loolee.
Góor gi màggat naag,
Nee na góor gi màggat naag,
ci xanaa xam nangam nangam,
kii moom xanaa xamul ni léegi mënatul ak nangam nangam ak.
mu ngi dund ci xaal.
Nee na moom góor gi ma ngay dund ca xaal boo xam ne yow yëgoo ko, waaye moom yëg na xaal ba muy dund moom.
Ndax boo xasee nekk ci tarbiya himma,
Nee na ndax bu xasee ba nekk ci tarbiyatul himma,
comme li ma leen doon junj léegi,
nee na comme li mu doon junj léegi moom sëriñ bi,
fonk sa diine,
nee na fonk sa diine,
fonk sa tariq,
fonk sa tariqa,
waaye nga sax ca charte ya.
waaye nga sax nag ca charte ya nag.
Dafa am règle,
Ndax dafa am ay règles yu ñu lay ay règles yoo xam ne moom lañ ciy tënk, moom lañ lay tënk. Nee na.
lu nekk mën nga ko soppi,
Nee na lu nekk mën nga koo soppi,
niru niru loo ko jamono,
di ko jéem a niru niru lu jamono,
waaye li nga xas ba engagé
waaye nee na li nga xas ba engagé nag, nee na ci tarixa bi, nee na noonu ñu la ko joxee, nee na dara mënu ko soppi ba jamono mënu ko soppi.
ci tariqa bi, noonu ñu la ko joxe, dara du ko soppi, ndax alquran la, te alquran du soppiku
Nee na ndax alquran la, te alquran du soppi ko mukk.
ba yowmal qiyaama.
Nee na ba yowmal xiyaam.
Xadiisu yonent bi
Nee na xadisu rasul sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, nee na du soppi ko mukk.
sallallahu alayhi wa sallam du soppiku ba yowmal qiyaama.
Nee na ba yowmal xiyaamati.
Te ñooñu yooyu ñoo tënk tariqa bi,
Nee na te ñooñu nag, nee na te ñooyu loolu moo tënk tariqa bi.
mënoo ci nekk nag
Nee na mënoo cee nekk nag ba pare.
nañu la ko digale, defoo ko na mu la neexee, noonu nga koy defe, def ni yaa ci nekk, nekk goo ci nag.
Nee na nañu la ko digalee, defoo ko na mu la neexee. Nee na noonu nga koy defee yow, defa ni yaa ci nekk. Nee na nekk goo ca de.
Nañu fexe ba nekk ci nag.
Nee na nag sëriñ bi nee na nañu fexe nag ba nekk ci ni ko seeni borom bëggee, te ñun bañ ko fa bañ cee nekkee ñun ni ñu ko bëggee ñun.
Fa tabarakallahu,
Nee na fa tabaarakallaahu.
muy tariqa boo xam ni
Nee na muy tariixa boo xam ni,
loolu moo ko tax a jóg.
nee na loolu moo ko tax a jóg, te mooy tarbiya doomu aadama.
Tarbiya doomu adama
Tarbiya doomu aadama
ci jaamu Yàlla, ci nangoo liggéey,
ci jaamu Yàlla, tarbiya doomu aadama ci nangoo liggéey, tarbiya doomu aadama ci joxe xorma, tarbiya doomu aadama it ci def la yow doomu aadama ngay nit piir.
ci joxe xorma, ak ci def la ngay nit. Ndax Yàlla boroom xel yi la,
Nee na ndax Yàlla buy wax boroom xel yi lay waxal.
nit ñi lay waxal.
Nee na nit ñi lay waxal.
Te itam di bañ lool nag tariqa bi
Sëriñ bi nee na tey tamit nag di bañ lool tariixa bi.
ni ko ñenn ñi jàppe,
Nee na ni ko ñenn ñi jàppe.
mu mel ni bay wuti Yàlla rek
Nee na mu mel ni booy wuti Yàlla,
da nga war a sol yu fënd
nee na da nga war a sol yu pënd pënd.
wala di ñagasal
Nee na wala di ñagasal.
ñu ni yow nitu Yàlla nga.
Nee na pour nee na sol loo xam ne lu fënd ak lu poussière rek pour nee na pour yëpp. Nee na ñu ne ah kii de moytu leen ko de, nitu Yàlla la, ndax gis ngeen ko li muy sol.
Ku ko fekk, ku ko gis moog Yàlla,
Nee na kii ku ko fekk day moog Yàlla ñooy fanaan wala ñooy yendu.
ndax ya muy sol
Nee na ndax yu yëre ya muy sol yu poussière ya yooyele.
mel ni ku xaw a dumóoyu àddina
Nee na mel ni ku xaw a dumóoyu àdduna, di ñagas ñagasal affaire yi.
di ñagasal. Tarixa bi nekkul ci loolu.
Nee na sëriñ bi nee na tariixa bi nekkul ci loolu de.
Boo jëlee néegu ñax dëkk ci,
Nee na sëriñ bi nee na boo jëlee néegu ñax nga dëkk ca,
di sore sore lu Yàlla,
nee na di sori sori lu Yàlla, tariixa bi moom li ko gënal, nee na nga dëkk ci ay gratte-ciel, nee na di man di jege sa borom Mawlaana tabaraka wa taala.
tarixa bi li ko gënal mooy nga dëkk ci ay gratte-ciel di jege sa bopp. Ñun loolu la ñu am
Nee na ñun noonu la ñu àndee ak sunuy sëriñ ak Cheikh Ahmad Tidiane Chérif il Fatimi radiyallahu anhu.
ak Cheikh Ahmed Tidiane. Waaye du sol yu fënd,
Nee na waaye du sol yu fënd de.
di lekk lu naqadi, déedéet, yooyu taxul.
Nee na di lekk lu naqari rek de. Déedéet, nee na loolu taxul.
Wala tansa nasibaka
Nee na alquran nee na wala tansa nasibaka mina dunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayka.
min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allah ilayk. Li bon, wala tabghi fasada.
Nee na li bon nag, nee na wala tabqil fasada fil ardi.
Waaw, loolu rek
Waaw, nee na li bon mooy yàq, waaye nee na daal nekk ca la nga war a nekk, bu jotee nga nekk ca def ko, bu sañse jotee nga sañse, bu lekk lu baax jotee nga lekk lu baax. Nee na bañ a yàq.
lay sa cër ci àdduna
Nee na lay sa cër ci àdduna te Yàlla defal la ko, def ci lu baax, sedd ci ëllëg nag.
te Yàlla defal la ko, def ci lu baax, sëdd ci ëllëg. Fa tabarakallahu,
Sëriñ bi nee na fa tabaarakallaahu.
mooy li nga xam ni
Nee na mooy li nga xam ni
suñu maam Cheikh Ahmed sëñ Babacar mi ngi koy melal.
nee na maam Cheikhul Xalifa radiyallahu anhu mu ngi koy melal.
Fala tara ahadan
Nee na ci waxam jooja mu wax ni fala tara ahadan Min ahlihi abadan ila wasimahu fi xusnin wa tazyin.
أهلي أبدا إلا وسيماه في حسن وتزيين.
ألفان قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والتين.
لخشاك فلا ترى أحدا من أهله أبدا إلا وسيماه في حسن وتزيين.
ألفان قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والتين.
لخشاك هم الكرام وأصحاب الرسول وأرباب القبل وأهل الضعف
والنون
منهم الكرام وأصحاب الرسول وأرباب القبل وأهل الضعف
والنون.
من الحمد لله
لما حسن
كرما هذه المآثر في سر لخشاك فمنيتي صاحي
ومحزون فاقت في طريقتنا
فهي المنية فيها
هذاك المأمون.
من تقبل الله دعوتنا، تقبل الله
رب الناس رب الناس
دعوتنا مما نحب به.
بجاه ياسين
لخشاك بجاه ياسين
بجاه ياسين
ويكي إن القصيدة هذه من مريدي أبي فيد الإلهي. Góor taaru waa Ndar géej bu leen ko nas nasal bu leen jàngit ba ca kanam ngeen leen. Innal qasidata hadi min muridi abi faydul ilahi. Góor gee baax góor gi ne bu leen ko nas nasal bu leen jàngit ba ca kanam ngeen leen. Innal qasidata hadi min muridi abi faydul ilahi. Góor gee taaru mu ni fala tara ahadan ci waa kër Cheikh abada lu dul kanam yaa day leer ñu sañ see wëte ziini.
فمن ذا الذي يأوي إليه ولم ينال بسعد من الدارين لو هو ضاجع.
تماوج قارون يا منقذا إني غريق الوفاء.
فمن ذا الذي يأوي إليه ولم ينل بسعد من الدارين لو وضاجع. تكل بالأعلاق حين سلوكي وتذيل أطراف المطارف واسع. وترفيل رحب المعيشة خالدا ويعلو فوق المستمع وهو بارع. سرين بابكر سنينة فمن ذاق أريا لا يكاد يمج منايلو لا تنقضي تي مرابع. والإملا فذاك المصطفى الحب جده رسول هدى بالحشر بالكل شافع. شيخنا التجاني فمن يقظة ياتي له عن ميامي عيانا فذاك الفضل والفصل رافع. فلقنه بالورد تلقين صدقه وأورثه جمعا على وهو جامع. شيخنا التجاني لقد ترك الكمال لما بدا له شيخ مرب وجد كامل وهو تابع، فمن ذا الذي يأوي إليه ولم ينال بسعد من الدارين لو هو ضاجع.
يا منقذا إني غريق وفازع.
Sëriñ bi nee na jërëjëf fa tabaarakallahu.
Di wax ni rek nañu gën a taxaw temm rek tariqa bi.
Nee na di wax rek ni ñu gën a taxaw temm ci sunu tariixa bi. Waaw,
Coow li bari na lool,
sëriñ bi nee na coow li bari na lool,
waaye li ñu
waaye lu ñu am, li ñu am ci tariixa bi
am ci tariqa du caaxaan.
nee na du caaxaan de.
Bokk na rek léegi
Nee na bokk na rek léegi.
fala tara ahadan
Nee na li mu doon wax léegi te xaji du yëkkati, fala tara ahadan,
min ahlihi abadan
nee na min ahlihi abadan,
illa wasimaahu
nee na bu boobaa nag illa wasimaahu,
fi xusnin,
nee na la ñuy gis ci ñoom fii xusnin, nee na mooy rafet, wa tazyiini, nee na akub yanji te mooy taar bu rafet lool.
mooy rafet, wa tazyini ak yanj. Kon fa tabaarakallahu
Nee na kon fa tabarakallahu,
mu teg ci humul kiram,
nee na Seyxul Xalifa radiya teg ci humul kiraamu, nee na ñooñu mu doon wax humul kiraamu, ñooñ tariixa boobule humul kiraamu,
ñooñ tariqa bi humul kiram, asxaabu rasul,
nee na ñoom day asxaabu rasuuli,
arbaabul qabul,
nee na yemuñ ci de, ñooy arbaabul qabuuli,
ahlu diafi wa nuun.
nee na te ahlu dixfi, waaye mu giñ ko nag wa nuuni.
Bés bu nekk maa ngi koy dund xale yi.
Nee na sëriñ bi nee na bis bu nekk loolu mi ngi koy junju xale yi.
Yàlla dafa wax ci alquran,
Nee na Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala dafa wax ci alquranul karim,
yaa ayuha nnaasu
yaa ayuha nnaasu
inna xalaqnaakum
inaa xalaqnaakum
min dakarin wa unthan
min dakarin wa unsan
wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila
wa jacalnaakum shuxuuban wa qabaa'ila li tacaarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum.
li tacaarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Loolu rek mooy ñor Yàlla
Nee na Yàlla nee na li ko ñor ci li mu wax yépp, yaa ayuha nnaas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsan, nga xam ne Yàlla ñépp mi ngi leen bind ci diggante góor ak jigéen, nga xam ni li mu bëgg lépp pour ñoom ñu xamante, waaye la ci ëpp doole nee na nag inna akramakum inda Allahi atqaakum.
ci xam atqaakum. Ki gën a tedd ci yéen
Nee na ki gën a tedd ci yéen, nee na man Yàlla mooy ki taqoo ragal ma man Yàlla.
mooy ki taqoo ragal ma man. Cheikh Seydi Aboubacar jóg rek
Nee na maam Cheikhul Xalifa Abubakar Si jóg rek moom ci waa tariixa bi ne ñoom day humul kiraamu,
ci waa tariqa bi ni ñoom humul kiram, asxaabu rasul,
nee na asxaabu rasuli
arbaabul qabul, ahlu diaf wa nuun.
arbaabul qabuuli ahlu dexfi wa nuuni.
Loolu cër la.
Nee na loolu nag cëru suñu borom tabaraka wa taala la.
Waaw, ndax da ngay wane ni rek
Mu ni ndax yow da ngay wane rek ni ci tariixa bi laa bokk.
ci tariqa bi laa bokk, doo dem ci géewu wadifa yi,
Nee na doo dem toog ci géewu wasifa yi, nee na doo dem ci xadaratul jumaa yi,
doo dem ci xadara yi, ba boo wéetee sa kër doo ko def,
nee na ba boo wéetee sa biir kër sax doo wasifa, doo def xadaratul jumaa.
ba pare bëgg bokk ci loola.
Nee na ba pare bëgg bokk ca loolee nag, nee na mënul nekk.
Mënul ne
Sama moo wax ne bil xadaratayni, nee na maa la sopp, maa la bëgg, maa la gëm, maa la wóolu.
maa la sopp, maa la bëgg, maa la gëm, maa la wóolu, waaye yem ca kese du la ko may.
Nee na waaye yem ca kese, nee na amul dara loo cay mën a jëlee.
Lu la koy may laazim lawazimahu takfi li taalibiha min al manafi fi dunya wa uxra.
Nee na lu la koy may, nee na laazim lawazimahu takfi li taalibiha min al manafixi fi dunya wa uxraahu.
Kon fa tabaarakallahu
Sëriñ bi nee na kon fa tabaarakallaahu.
ñu gën a taxawaat bu baax,
Sëriñ bi nee na nañu gën a taxawaat bu baax a baax a baax.
xam ni kenn xamul
Nee na xam ni kenn kenn xamul, te nee na kuy wut nag
xamul, te kuy wut te xamaguloo ndax matal nga wala mataloo,
te xamaguloo ndax matal nga wala mataguloo,
wala li nga am lu baax la wala baaxul,
nee na wala li nga am lu baax la wala baaxul, nee na na nga gën a sonne sa wut.
ñu nga gën a sonne sa wut ngir Yàlla, Yërëm la, ñeewant la, ba li nga am bu nekkul na mu war a mel,
Nee na ngir Yàlla, Yërëm la, ñeewant la, ba li nga am nee na bu nekkul melul na mu war a mel, fekk yow sonnoon nga.
fekk sonnoon nga, waaye noonu la ko tudde
Nee na waaye noonu nag nga koy mën a tuddee ci mbaaxam moom Yàlla, mu yërëm la, mën laa jox la nga bëgg.
ci mbaaxam mu yërëm la. Kon fa tabarakallahu,
Sëriñ bi nee na kon fa tabaarakallaahu.
ñu ngi dellu di nuyu kilifa yi yëpp,
Sëriñ bi daal nee na mi ngi delluwaat di nuyuwaat kilifa ba yépp fa tabaarakallaahu.
di leen ziyaara ci guddi gi,
Nee na di delluwaat di ziyaare kilifa yépp ci guddi gu tedd gii.
di leen ndokkeel ci li ñu bokk,
Nee na nag di leen ndokkeel ci li ñu bokk ñun ñépp.
di ñaan na ko góor ga ñaane,
Nee na di ñaan na ko góor ga ñaanee, tënk ca la mu tënk,
tënk ca la mu tënk ni Tiwaawan, gàmmu Tiwaawan, gàmmu Seydi Xaaj Maalik,
ne Tiwaawan, gàmmu Tiwaawan, gàmmu maam Seexul Xaaji Maalik Si la radiyallaahu anhu la.
gàmmu Ndar moom
Nee na waaye gàmmu Ndar nag moom, nee na sëriñ Babacar Si nee na gàmmu Ndar moom sama gàmmu la man Babacar Si.
sama gàmmu la. Dogu la mu ca dogu,
Nee na sëriñ Babacar Si dogu la mu ca dogu, la mu ca dige nag, ku Yàlla indi ci jotaay bii Yàlla na la ca Yàlla boole.
la mu ca dige nag, ku Yàlla indi ci jataay bi yal na la ci Yàlla boole.
Allahumma amin ya rabbal alamin.
Fa tabarakallahu,
Nee na fa tabarakallahu.
di joxaat kàddu gi Sëriñ Moustapha,
Ah, sëriñ bi nee na xanaa di joxaat kaddu gi Seex Seyd Muhammadul Moustapha Si al amin rek.
di ko ñaanal Yàlla,
Nee na nag di delluwaat di ko ñaanal Yàlla.
ni ko mbokk mi waxee léegi,
Nee na ni ko mbokk mi waxee léegi muy Xaji Moustapha Ka,
ni mooy suñu bunt,
ne moom Seyd Muhammadul Moustapha Si mooy sunu buntu.
ndax moom ngeen ñu booleel,
Nee na ndax moom ngeen ñu booleel moom sëriñ Moustapha Si,
ci ndigalal xalifa bi lay wéy,
ci ndigalal xalifa bi rek lay wéyee.
ci ndigalal baayam la nekk,
Nee na ci ndigalal baayam rek ci la nekk.
ci ay ndigalal magam la nekk,
Li mu nekk yépp ci ay ndigalal magam rek ci la nekk.
ànd ko rakam yu tedd yi,
Ànd kook rakkam yu tedd yii mu ko àndal.
di ko ñaanal Yàlla
Nee na moom sëriñ Moustapha, sëriñ bi nee na ñu ngi lay ñaanal Yàlla.
ci ki ñuy ëyyu.
Nee na ki nga xam ne moo ñuy ëyyu, ki ñuy ëyyu, waaw, ki ñuy ëyyu.
Ma ni ki ñuy ëyyu mooy ki nekk ci kanam,
Nee na mooy ko, waaw, nee na ki ñuy ëyyu, waaw, mooy ko nekk ca kanam.
waaye ki ci ginnaaw kenn ëyyu.
Nee na waaye ki ci ginnaaw, nee na kenn ëyyuwu ko. Waaw.
Kon sa taxawaay,
Nee na kon nag sa taxawaay, ñi la ko sant, nee na ñoom day ñu ngi ci ànd ak yow, doo ci wéet.
ñi la ko sant ñu ngi ci ànd ak yow, di la ñaanal Yàlla,
Nee na di la ñaanal Yàlla suñu borom tabaraka wa taala.
yal na Yàlla yokk la taxaw.
Sëriñ bi nee na sëriñ Moustapha, yàlla na Yàlla yokku la taxawu.
Sant nag mbokk yi yëpp,
Sëriñ bi nee na nag mu ngi digal loolu di sant mbokk yépp nag.
seen taxawaay rafet na,
Sëriñ bi nee na seen taxawaay rafet na.
barab bi taaru na,
Nee na barab bii tey taaru na lool.
ci Yàlla ak seen taxawaay moo tax.
Nee na te Yàlla ak seen taxawaay rek moo tax.
Kon yal na Yàlla wuutu ñu fay
Kon nag sëriñ bi nee na yàlla na Yàlla wuutuñu ci yéen, fayal ñu leen
ci barke ki ñu bokk sopp ñu ñëpp,
ci barke ki nga xam ni moom la ñu bokk sopp ko ñun ñépp, muy Seex Seydi Aboubacar Si radiyallahu taala anhu.
muy Cheikh Seydi Aboubacar. Ah, waykat yi daanañu faral di way,
Nee na waykat yi nag daan nañ faral di way,
képp ku yaakaar ni dina wuutu kanamam,
képp ko yaakaar ni gannaaw mbay dana wuute kanamam, xamuloo Yàlla, xamuloo mbay si, xamuloo it la nga ngoy.
xamuloo la nga ngoy dudu.
Kon nee na duudu.
Yaakaar ni gannaaw mbay dana wuute kanamam, xamuloo Yàlla, xamoo mbay si, xamoo it la nga ngoy.
Waaw waaw
Nanu gëm topp ci mbay, sàmmi waxam, roy ci jëfam, te ñu bañ a geesu leneen, muñ nattu yeeg coono yi tey. Ku fi yaakaar ni gannaaw mbay dana wuute kanamam, xamuloo Yàlla, xamoo mbay si, xamoo it la nga ngoy.
waaw ku fi yaakaar ni gannaaw bay dana wuute kanamam, xamuloo Yàlla, xamoo may si, xamoo it la nga may.
Aha. Waaw, charte yi moo di juróomam yamu daan bank loxoom, di ca wax luy dayo coonoom, gaa yi li an ci diwey, te ñu bañ a soppi te bañ a toxu, te ne yi ku ci ngoy.
Waaw waaw waaw
Ku gisul Maalik nga gis Maalik, ëllëg daa amulay.
waaw ku fi yaakaar ni gannaaw bay dana wuute kanamam, xamuloo Yàlla, Xamoo mbay si xamoo it la ngoy.
Aha. Waaw, góor gi noon diine ji seetal jox na xaat Yàlla cëram.
Waaw.
Ba mu noon Adama man diine ji seet doona ko tey. Góor gi delloo ti ne ana ngoy tariqab Cheikh muy cëram. Ba ko maamam feeñu woon jox ko ko ak charte yu doy. Góor gi delloo ti ne ak daayira ndax kuy dëkkandoo. Dellu di bu soppe nga war a xam dëkkandoo yey soppe mbay. Góor gi delloo ti ni ak métier njaboot
dal di taxaw.
Dundu baat Koddu mbay
yaa leen ko amee war na la tey.
Mu ni ak yoonu Tiwaawan sa sëriñ dal di taxaw. Gis la kontaan nabi kontaan Yàlla kontaan jox la pay.
Waaw, ku fi yaakaar ni gannaaw bay dana wuute kanamam.
Ana soppay sëñ Babacar.
Xamuloo Yàlla xamoo mbay si xamoo it la nga ngoy.
Ñëw leen ñu bañ a soppi te bañ a toxu te ne yi ku ci ngoy.
Waaw.
Ku gisul Malik nga gis Malik ëllëg daa amulay.
Ñëw leen ñu bañ a soppi
te bañ a toxu te ne yi ku ci ngoy. Aha.
Ku gisul Malik gis Malik ëllëg daa amulay.
Ndar géej ñu bañ a soppi te bañ a toxu te ne yi ku ci ngoy.
Waaw.
Ku gisul Malik nga gis Malik ëllëg daa amulay.
Walaay ñu bañ a soppi
te bañ a toxu
te ne lii ku ci ngoy.
Waaw.
Ku gisul Malik gis Malik ëllëg daa amulay.
Wallaay ñu bañ a soppi
te bañ a toxu
te ne yi ku ci ngoy. Ku gisul Malik nga gis Malik ëllëg daa amulay.
Xalila yaa ujjaawan zila bitiwaawani. Ana soppi Seydil Haaji Malik. Non, duma way, dafa am turuma Serigne Moustapha tudde démb. Serigne Moustapha Al Amin dama ko seeti ñu reerandoo bopp noppi, mu ni ma caat yaay artistu Serigne Babacar Sy, waaye tàccu leen lool.
Jërëjëf, jazakumullahu xayran. Alxaaji Duudu, sëriñ bi nee na jërëjëf, nee na yàlla na Yàlla fay leen. Sëriñ bi nee na Yàlla bu ñaq yi niil. Sëriñ bi nee na Yàlla nañ ko sangoo kawsara te Yàlla na yeex. Nee na li ñuy sonnee di sàkku ngërëmal mag ñi, sëriñ bi nee na Yàlla nañ ko Yàlla defal. Sëriñ Cheikh nee na sëriñ Moustapha nee na kontaan nañu, xolam sedd na, nee na xolam it dal na. Nee na xanaa mu joxaat la kàddu gi ginnaaw bi mu nuyoo sunu shérif bu tedd bii toog ci sunu biir di shérif Ibrahim benn Muhammadul Kabir benn Salim, fa tabarakallahu di ko ziyaara. Nee na sëriñ bi nee na di ko jox xormaam ak wàccuwaayam, te wàccuwaayam mooy wàccuwaayu maamam. Kon sëriñ Moustapha, sëriñ Cheikh Tidiane Sy Mansour nee na kaddu yooyu daal la doon yëkkati, nee na mi ngi lay delloowaat kaddu yi. Nee na di ko barkeeloo rek xanaa. Waaw, sëriñ Moustapha nee na waaw nee na sëriñ nee na waaw sëriñ Cheikh Mouhamadul Moustapha, sëriñ Moussa, sëriñ Cheikh dafa jox ndigal sëriñ Moustapha, nee na ñu laajal Chérif hadiya maamam Cheikhu Tidiane yi ñu jox ko ko, ndax ñëw na. Nee na sëriñ Moustapha nee na soppeem la, sunu soppe la, nee na xaritam la it fa tabarakallahu. Sëriñ Moustapha nee na fekk na Chérif Ibrahim mii ca rawdu maamam